Ndax melokaan yooyu mi ngi ci yow. Su nekkee ci yow, nga xam ne ci yoon wi nga bokk. Su ci nekkut it, nga seetaat sa bopp, fexe mu melowoo. Ba ci njëkk nee na mooy sopp sa sëriñ te Yàlla tax, ndax ab sëriñ mën na cee jariñu te soppoo ko. Su fekkee suñu borom moom yow moom mu sopp la moo lay jariñ, waaye sëriñ bi yow nga sopp ko moo lay jariñ, ndax sëriñ bi ñëpp la maase sopp, ñëpp la bëgg ñu jariñu, waaye nag ki ko sopp rek moo mën a jariñu ci moom. Su ko defee ñaareel ba mu ne mooy topp ay ndigalam, wattandiku ay tereem. Lépp lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Sëriñ bi it moom it la muy digle day nekk loo xam ne day tegu ci Alxuraan ak sunna Yonent bi, comme ñi nga xam moom lañ leeral ne mooy yoonu murid. Ñetteel ba mu ne mooy bàyyi di nga sab sëriñ ci sa xol ak ci sa làmmiñ, nga xam ne lépp lu mu def da ngay gëm ne noonu la, bu tegoo ci Alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loo ci xamul, lu mu def te xamoo ko, nga maandu ci. Ñeenteel ba mooy nga bañ a am ak tànn, ngir koo xas ba jébbalu daa mel ne dangaa war a mel ne am néew ci ki lay sang, ci ki koy sang, nga xam ne fu mu la jëmale rek nga jëm fa, bañ a tànnal sa bopp dara. Loolu mooy yoonu murid. Kon ci loolu dana mel ne dana baax loolu nga leeral ni kon lan mooy jébbalu, ndax yoonu murid dañu gis ne bala nga ci dugg faaw da ngay jébbalu. Léegi am na ñoo xam ni xamul lan mooy jébbalu. Léegi loolu it bëgg nañ nga leeral ñu ko bu baax, ba képp koy jébbalu xam ne lii nii mooy jébbalu, incha Allah.
Jébbalu nag, jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la amoon. Ñu koy wax jaayante. Inna allazina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Nga xam ne bu ko kenn dee def, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da lay wax luy islaam. Boo ci mën ne ànd ak moom nga wax, boo ko mënul bay. Ba léegi li tax ab julit di ko def ci ab sëriñ du dara lu dul roy saxaaba yi radiyallahu anhum. Waaye nag ki jébbalu war na lu ko ki jébal def, ki jébbalu war na lu ko ki mu jébbalu digal mu def ko. Moom mi ñu jébbal itam war na lu muy digle muy lu Yàlla digal ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag ki jébbalu war na lu ko ki mu jébbalu digal mu def ko. Moom mi ñu jébbal itam war na lu muy digle muy lu Yàlla digle ak yonentam.
Macha Allah. Kon xam naa ginnaaw boo xamee ne leeral nga ni ñett yooyu, yaakaar naa leer na lool. War nañoo mën a doyloo ñett yooyu rek, ndax yooyu yaat naa ne murid yëpp soxla nañ mooy lan mooy jéb, lan mooy yoon wi nga nekk, ndax kenn ku ne li nga nekk war ngaa xam mooy lan, ki ci nekk yan melokaan la war a melowoo ak nan lañ ciy duggee. Ñett yooyu yaakaar naa yitteel la yoo xam ni Sëñ Abdou Diouf leeral na ko bu baax a baax. Kon dañuy jox al ustaas rek moo commentaire bi, su defee ñu daal di julli ji, incha Allah.
Leeral yooyu nga xam ne leeral nga ko ci tariq al muridiya, mu mel ni lu am solo la, loo xam ne jamono laaj na pour ñu leeral ko, ndax ñu ci bari ñu ngi dugg ci tariqa wala jéblu naa to xamuñu lan mooy jéblu, xamuñu it nu mu tëddee kan.